Dafa lëj, dafa lëj.
Mbàkke de, man ko Mbàkke de, wax dëgg Yàlla, nun waa Ndakaaru, waxuma nun ñëpp de, moom mi la nu wote.
Waaw.
Def ko suñu maire. Ba tey nag suñu wote boobu nu wote woon moo fa ne.
Waaw.
Du ma ne waa Ndakaaru yëpp, waaye ñi ëpp ci ña wote ca Ndakaaru, moom mi lañu wote. Tey wote ba ñu wote woon ba léegi moo fi ne ba kere 2020.
Moo tax ma ne ko ba yëf yi amee, ma ne ko bu ma la ci dégg ci Demal nga toog, Yàlla sama borom bi la joxoon jóg fi.
Dëgg. Dëgg la ci wér.
Waaw, te lam la joxoon ba ñëpp di ko naw, boo toogee wàcc lu wàcc ci moom, dana la joxaat lu ko ëpp, lu ko gën, te dootu am fitna. Ah, loolu moo gën a neex, loolu tax lépp. Ah non, wala am na benn bis sax bi ñu toogee fii mooy wax naan ma président, man am na lu dàq loolu. Li la Yàlla di jox da nga mën ko jariñoo ci sa teyu bakkan moo ëpp solo lépp lu mën. Yàlla jox la nga mën ko jariñoo, li la Yàlla jox nga mën ko jariñoo ci sa teyu bakkan. Am na ñoo xam ni Yàlla jox na leen, parce que ku am Yàlla la jox, ku ñàkk Yàlla la xañ. Loolu la nit ñi di wax. Mais attention, sama borom daa maandu de. Ñii dañ naan day seetaan, seetaan da fekk dafa maandu. Day def li muy def ba noppi, bàyyi la ak yow mi mu def ci yow li mu def ci yow ba pare, mu bàyyi la ak sa bopp nag nga xool yow mooy débrouiller ba bëgg. Ñoom ñi nga xamante ni bii sax nit ñi dañuy yaakaar ci ñoom dara, li fi ne ca sama borom def ko, bu ñu ci luñ ci sàggan lu mu tuuti tuuti rek mu daal di feeñ ci saa si. Bokkut ak nag ki nga xamante ni bii, parce que ñun tey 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 suñ borom tey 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 la ñuy àtte tey, ñii daf leen di àtte ci longanimité. Nit ku ne jëf, saa boo ko jëfee da nga am résultat, da nga am réponse, réponse suñu borom. Ñun bu ñu jëfee tey lu ñu war a jëf tey la ñu ko suñu borom di wax. Bokkut ak ki nga xamante ni bi suñu borom mi ngi koy xaaree biir bàmmeel, ak ki nga xamante ni bi suñu borom mi ngi koy xaaree ci teewu dundam, ak ki nga xamante ni bi suñu borom mi ngi koy xaaree bis penc. Ñii ñoo fi nekk. Ki nga xam ne moom daf koy liggéeyloo, def ci moom coobareem, di ko surveiller, di ko superviser, lu mu def tey mu duma ko tey. Bokkut ak yeneen jaamam ñi nga xamante ni bi nag kii li mu def, ah, mi ngi ciy bànneexu, mi ngi koy ndamoo, mi ngi koy kañoo, waaye balaa génn àdduna dina xam ne jëfoon na lu mu war a jëf. Am na koo xam ne day dugg ba biir bàmmeel, ñu wan ko fa, xamal ko fa ne ko ne jëfoon na ci àdduna ba mu fay nekk lu mu wartoon a jëf. Keneen ki day bàyyi ba bis penc ba defe ne moo ci nekk, ñu ne ko xamal ko ni ko ni ba àdduna bi nga ci nekk da ngaa jëfoon jëf joo xam ne waroo ko woon. Nii rek la àdduna.
Jërëjëf Mbacke.
Gërëm moom.
On n'est pas là à faire les choses dans les demi-mesures. Waxal la nga daan wax, di def la nga daan wax, la nga daan def. Xadar ji rek moom laa bëgg mu am. Non, àdduna da nga am foo xam ne boo ko tolloo doo demee doole, da ngay demee xel.
Dëgg la.
Foofu la toll, parce que dañoo am suñuy doom ñu nekk ak ñun suñu biir kër, di xëy di dem, ñu nekk ci biir kër gi di yore appareil téléphone di ko manipuler, ca duñu xam bu ñu leen joxoon tey suñu téléphone ñu def ci loo xam ne ñun duñ ko xam. Buñ ko soxlawaatee faaw ñu woo leen laaj leen pour ñu expliquer ñu loolu pour ñu mën ci génn. Bu àdduna tolloo foofu nag, yow mi Yàlla teg responsabilité boobu, yow yaay xam naka ngay tëddee. Booy wax nga xam li ngay wax, booy def nga seet bu baax, seetantal bu baax li ngay def. Boo ko defee ba noppi, parce que am na jëf joo xam ne yaa ngi koy def, jàpp ni da nga ci am résultat, mais à la fin résultat ba nga ci amee du gën, du doon bi gën. Mais xelum doomu aadama ak ni ko saytaane coiffé pendant ngeen di ci nekk, kenn ku nekk dafay gis ni waaye c'est parfait, nii lañ ko war a defee, mais y a une autre façon de faire. Bu ñu ko defee neneen moo gën. Xëy na boobu mën naa yàgg, mën naa nuru lu compliqué, mën naa nuru lu difficile et tout, mais ak un peu de patience dañu am solution, mën a def loo xamante ni bu ñu ca paree rek
Sant.
Résultat positif rek lañu.
Macha Allah.
Loolu rek laa leen di ñaan, ngeen bàyyi ma xel.
Bu baax a baax.
Ngeen bàyyi ma xel, parce que bu ngeen di wax wala ngeen di jëf wala mu dégg leen fenn, ci nen rek lay topp. Fi mu ne tànk parewu leen rek, xam nga ne moom toog ci yomb, doo bouger. Raison pour laquelle dañoo nekk ci dëkk bu jafe nag, dëkk bu metti, parce que fi mu ne nii léeg-léeg ngay dégg nit, gis nit jël micro di tàgg nit, ñaan ah diw mi de li muy wax ci nit ki ni mu rafete, kii de ku ko bëgg la, nangam nangam. Giñ naa ci alxuraan buy làmmiñam di wadd day mel ni balu fital.
Day mel ni balu fital. Bu ma leen waxee ni leen ni nit a ngi jël làmmiñam léegi def ci gàllaaj goo xamante ni bu bëggee yàq nit ca làmmiñ la koy jaar. Billaahi wallaahi taala, barke alxuraan.
Dëgg dëgg, te muy dëgg sax.
Non, dafa am.
Dafa am, muy dëgg.
Man sax c'est quelque chose. Du ma leen wax mukk loo xamante ni bii maanaam
Dëgg la Mbacke.
lii dama ko dundal sama bopp.
Dëgg la Mbacke.
Li ci des, Yàlla sama borom dafa baaxee ma xam ne lu am la ci nit ñi. Kon moo tax bu ñu am accès de confiance de trop ba tax ñu bàyyi suñu bopp. Nit dina la gis ci télé nga toog di wax, mu def ci loo xamante ni da lay juumloo ci sa biir kàddu, toog comme toog du ko jóg.
Dëgg la.
Daf lay wax lu erreur mbaa mu def loolu erreur ci place bi te doo ko sañ a bañ, da lay xabtal ba ngay tàng di gësamu di wax ak njaaxum doo ko def.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Non, wallahi, barke alxuraan.
Dëgg la Mbacke, dëgg la.
Billahi wallahi taala.
Dëgg la, dëgg la.
Fii Sénégal mën naa la tuddal ni la diw, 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 diw toog nañu télé di wax, ay nit toog jàkkaarloog ñoom, xam ni ñii li ñuy wax dëgg la te li ñuy wax loolu mooy am, ñu dëpp. Wër dëpp. Ma ni suba nangam dina am, ma am certitude sama diggante ak sama borom, xam ni nangam dina am, ñoom ñu dëpp ko ngir fen lool. Dañu nekk ci dëkk bu difficile, bu nëbbu nag, bu lëndëm, boo xamante ni bi lépp kenn mënu ko wax. Yàlla Yàlla dolli leen ci.
Amiin, amiin, amiin.
Lii nag dama leen koy wax pour ngeen garder waale ko aussi pour seen continuité wu dundu àdduna, comme Yàlla suñu borom dimbali ñu suñu dund bi jeexagul, ñu ngi koy continuer di dund ba léegi malgré lii ñuy yëngu ay tout ça, mais aussi kenn ku ci nekk nga jël ko def ko mu nekk sa arme bopp, nga dundee ko te xam ne àdduna Yàlla suñu borom wàcce wula fi yow dong, daf la fay wàcce ak say morom, am nu mu la melal, am nu mu melal sa morom. Kon autant que ni nga respecté sa bopp ci ni nga mel, ni la Yàlla melal, respecté ko sa morom ci ni ko Yàlla melal, bu ko defee ñu avancé. Kanta lu ñuy wut nag, nañu xool baat yi gën a rafet, baat yi gën a neex rek, ñu waxe ko te def. Yow waxal li nga bëgg, waxal askan wi li nga bëgg, la ci des yow sa yoon newu ci.
Macha Allah.
Li nga ko bëggee, yow li nga bëgg ak ni nga ko bëggee, def waxee ko noonu. Parce que Dakar gii nga xamante ne bi tey bi la Yàlla suñu borom joxe, wax nañ ba jëlee la fa tamit, ñu dëkk Dakar yi ñëpp xam nañ ni la nga fa doon def, ah, bari na tey. Man mii de, man nga xam naa ci dara. Man mi nga xamante ni bi daanaka maire bi moom bi ngeen ko yoreeg léegi, daanaka li ma fa dugal ci ay nit matul ñu 100, ay élèves, ay étudiants, nit ñu feebar. Facture bu ma mën a am, ku ne ma maam damaa feebar, man la nañ ma ko yóbbul maire yi, ñu xool ba xam lan lañ ko te bu ñëwee dañ koy jël en charge à 100 %. Bu laajee opéré dañ koy opéré, bu laajee hospitalisé dañ koy hospitalisé, lu mu laaj dañ koy def. Am na ay étudiants ak ay élèves yoo xamante ni bi tey bu ñu cartouché wul wala dàquñu leen école ak ñu doon def formation, giñ naa ci màggu alxuraan, Yàlla ak sa barke ak maire yi Dakar moo tax mu ne ko def lu gën a kawe loolu, parce que defaloo ma ko man, defalu ma ko woon sama bopp. Askan wi lañ ko doon defal te doon ko def ngir Yàlla, Yàlla kese. Ndax man mi leen yabaloon ñu ñëw ci yow, mboole ñama fa yabal ñëpp, amu ci kenn koo xam ne xaar naa ci yow dara, nii tey nii ëllëg. Damaa gis ni Yàlla boole na ma ak ñoom, am nañ ci man yaakaar, dox nañ ba fekk ma fi ma nekk, wax nañ ma la ñu bëgg. Te fu ma toll maa ngi ñaan sama borom di ko wax ni ko ne bépp doomu aadama boo xam ne am na ci man genn yaakaar, moo xam lu nëbbu la, moo xam lu feeñ, dimbale ma boobu accès fi man na aajoom faju. Ok, soxla woo kon fajal nit ki aajoom ngir di ci xaaraat Yàlla wala di ci dégluwaat Yàlla. Kon Yàlla sama borom moo la dimbale, nangul la li nga doon sax. Kon loolee nag bu ñu ko Yàlla boolee nga di ko doxalee noonu, dalal sa xel ta nga dem ci wàññil ma xalaat yi.
Boobu moom damay dalal sa xel.
Waaw.
Boobu moom damay dalal sa xel.
Waaw, loolu moom.
Ñun moom du ñu 72 heures kenn.
Déedéet.
Ñun moom du ñu xas kenn.
Déedéet.
Waaw.
Macha Allah.
Te man sax damay toog des fois ñu may laaj lu tax doo wax, lu tax doo génn, lu tax doo, ma ne lan lay wax. Fii lépp lu ñu doon wax, wax nañ ko ba pare. Lu des maintenant mooy na nit ñi ubbi seen ay bët, ubbi seen nopp yi, mën a xool, mën a déglu, mën a ràññee. Loolu am solo. Parce que ñun Sénégal moo ñu tax a jóg. Du parparloo, du xëccoo nguur. Sénégal rek moo ñu tax a jóg. Te lu ma gëm, mën naa juum nag, wante lu ma gëm mooy ñu bëri tey xanaa ñu xaw a ñëkk, wante képp kuy wax rek te Yàlla tax, Dëkk bi metti na. Waaw, te yaakaar.